Ndax man du ma fen, bañu ma ko it. Waaw, bañu ma ko. Wax dëgg neex Yàlla, nit laa ki nga xam ne su ma jullee damay ñaanal Sénégal ñépp, malgré nit ku ñépp bëgg baaxu, mais rek dama ne rek na maytu, ndax man maa ngi koy gis, maa ngi gis yi nga xam ne mu ngi koy def, ay waxinam. Comme moom Ousmane Sonko, bu dee wax katu dëgg la wala du wax katu dëgg, waaye yow ki nga xam ne du wax katu dëgg te heure bu xëyee Yàlla may ko ginaar, xanaa kon du ñu ne rek Yàlla day naxe. Soxna Seynabou mënul bon ba pare bés bu xëyee suba Yàlla may ko lu mu lekk. Nañu bàyyi suñu xel mu ñuy foye. Gis nga léegi àdduna bii, loo def ci àdduna banaa ngay dee gis ko, fii lañ koy régler. Mais ba ñu nee dafa bon, dafa mën a fen, dafay sàcc, ba tey Ousmane mu ngi dem rek. Ñaata turandoo la am, macha Allah, xamu ko. Léegi rek li ñuy xaar mooy xeexatuñu Ousmane, mais Yàlla la ñuy xeexal. Mu ngi ak ay doom, ña ngi koy tuumaal li nga xam ne moom ak Yàlla xam na ko gérer te bàyyi càmbur, sinon du baax. Ndaxte loolu ñu koy jiiñ, amaana du dëgg, amaana mu doon xeex sax keneen, affaire yi dal ci kaw jabaram. Ndax saa su nekk may wax ñaan dafa am yoon, mais Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet. Yoon nga mu nekk, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Yoon ba Ousmane ne, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Ñu xool ñi nga xam ne dañuy génn nekk ci deram bi di wax liggéeyul, day wax lu dul dëgg, di ko vaar. Ñooñu ñëpp boo leen seetaanoon avant ci Macky lañ topp. Mais ñun ñu ngi gis jàmm fii Sénégal bu baax. Ku ko bëggul gis rek yow yaa xam. Mais ñun ñu ngi ci jàmm.
D'accord maman, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Nee naa la mbégte la à chaque fois tamit. Ah, waxtaan bi day neex trop ba xam na ñi ci seetaan sax dañuy apprécier bu baax a baax, naam dal gi ak xam-xam gi ak li nga xamante ne suñu borom may na la ko. Mais maman, dañuy dugg nag ci benn mariage, mun naa ne sax mariage royal bi nga xamante ni jamono ji ku nekk ci yey di yàbbi di wax, di Viviane ak Bouba Ndour doon maye seen doom. Donc coow li bari. Ban jàngat nga am avant ñuy dugg ci li nga xamante ni moom la Sénégalais yi di yey di yàbbi aussi ci mariage bi?
Waaw, maa ngi koy félicité moom Viviane, te naan ko jàmbaar la. Jàmbaar la boo ko déggee mooy Yàlla suñ boroom loo ko lebal dina la ko fay. Bu dee lu bon nga doon def say moroom dina la ko fay, bu dee lu baaxit dina la ko fay. Te macha Allah amagum nañu yaakaar ci moom, ndax leneen mënoon na ko dal ci doomam jooju, ndax nit jur na doom ba yaakaar xëy suba Yàlla jël ko, Yàlla bu mu dal kenn. Nit jur na doom it ba ñu yaakaar xale bi nattu dal ko, moom Yàlla may na ko mu jur ko fa mu juree ba ñëpp xam ne moo ko jur, Yàlla teralee fa njabootam. Kon boog alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla na sëy bi barke, Yàlla na nekk sëy bi nga xam ne sëy bu jur ay njaboot, sëy bu jur wér ak gudd fan, macha Allah. Te képp ku sëyagul it Yàlla na la Zeyna wàll.
Allahumma amin. Mais maman, coow li bari na ndax Zeyna abi moom mooy bàjjanam. Ñu bari nag ñëpp ñëw nañ, mbokk yi gis nañ ñëpp, mais olof danaan nijaay boog moom mooy yaay, waaw, bàjjan moom mooy baay. Waaw naam, gisuñu ki nga xamante ni moom mooy Aby Ndour ci li nga xamante ne moom mooy takk boobu.
Mooy takku Viviane kii bi Zeyna. Dara, ndaxte man njëkk yi ak goro yi xaaruma leen ci dara. Maa ngi waxati rek ndax soxna Seynabou bu waxee rek ñu ne daf ko dund, mais njëkk yi ak goro yi duma leen xaar ci dara. Waaw, ndaxte Zeyna doom la joo xam ne ñëpp ñëpp, képp ku jur doom boo soxorul ñaanul nga Yàlla jur ko ci lépp rek. Mais moom Viviane, seen coow loolu yàgg na.
Mais est tax na ñuy maye doomam bàjjanam ñëw di Aby Ndour?
Anke, mais fii bàjjen yooyu la ñuy dox fii Sénégal. Bàjjen yi nga xam ne dañuy ñëw ci sa xew sax dañuy dellu di la liggéey pour sëy ba nga bañ cee yàgg, te ñooy bokk ak sa papa ndey ak baay.
Yaakaar woon ni mariage ji war na leen mën a jubale mi?
Déedéet, man je préfère lu mu def, je préfère mu wane li nekk ci xolam, ndax xam nga ki nga xam ne dafa mere Viviane, mere bu ndaw.
Di xaar defet. Yow nga xëy un bon jour gis Zeyna ci anam yi nga ko gis. Ah, soo moytuwul sa xol du neex. Waxuma rek xolam dafa nakkari, mais na defaraat toogaanam te xam ne moo ko jur, moo jur xale bi. Te deret dafa neex. Nu mu mën na doon doomam la. La ko téye rek ba ñëwut, Yàlla xam. Ndax du ma dugg ba ci biir. Mais or moom Aby Ndour, bàjjen yi ci loolu la ñuy dox. Waxatuma ci Aby Ndour, mais bàjjen yi fii njëkkee Sénégal yi ci loolu la ñuy dox. Xaw ma nattu bu leen Yàlla teg la, xaw ma lu mu doon. Duñu seetaan jëkkër ak jabar ju juboo, duñu seetaan ñaar ñu ànd. Sëy bu jub la ñuy bañ. Boo ne asalaamaaleykum ci sëy, ci kër ga di sëy si, pour ñoom ñoom ñoo tax nga ñëw. Tant que tasuñu sa sëy duñu am jàmm. Goro yaa ngi, même boo juboo ak sa goro, sa njëkkee tas sëy bi. Kon moo tax ma ne la lii dafa jiitu suñ judd. Moo tax jigéen ñiy sëy, ma leen di bàyyil benn message, di leen ànd ak seeni xel. Dem sëy taxul ngeen nekk mbaam. Ku leen bëgg ngeen bëgg ko, ku leen bañ ngeen limité ko, terewul nga téye sa jëkkër. Mais bàjjenu Sénégal yi noo téeméeri yat ñu ngi leen di xaar.
D'accord. Maman, sénégalais tamit nee nañ Aby moom moo sikk, waxuma ko nag, sénégalais.
Sénégalais yee ko wax.
Waaw, ñoom ñooy wax loolu.
Waa, geste bi garaaw na. Bu dee yëgal nañ ko ko, geste bi garaaw na torop.
Xanaa ñu ko bañ a yàq.
Waaw, ankay des fois day am.
Parce que nee nañ bu ñu xoolee sax Papa Thione, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom Aby, Youssou Ndour waykat la, mais moom dafa génn ne moom ci Papa Thione la féete. Sénégalais aussi ñu ngi indiwaat loolu, dem ba ni moom moo sikk ci côté boobu. Mais tamit ci jour xew bi, restaurant am dafa def li nga xam ne mooy after work, invité ki nga xamante mooy Pape et Cheikh. Tamit ban jàngat nga am loolu ci même jour mariage bi aussi?
Waaw, mooy li ma la wax, bu dee yëgal nañ ko ko, ñaaw na. Mais dama ne fii Sénégal, pour njëkkee rek, xaar leen ci lu gën a garaaw loolu.
Loolu sabotage nga yaakaar?
Déedéet, looloo fi am. Moom wane na boppam, na Viviane sant Yàlla. Mais am na ñi nga xam ne dañuy ñëw sa xew ba pare tibb fa dara tas sa sëy. Pour ma wax leen ne njëkk Sénégal yi li ciy dox ak goro yi, loolu moo fay am. Tooñu ma yaay kenn rek, wax gi bu leen ko yeggale fenn, mais lii laay wax, lii moo fi am.
D'accord. Yaayam di Viviane, bi muy séddale teraanga yi, jox na ko teraanga, ban jàngat nga ci am?
Waaw, rafetlu ko, ndax sarax la, sarax la pour doomam mën a toog ci sëy ba, ndax bàjjen mooy bàyyi, mu neex ñu ak mu naqari ñu. Gaa da ngay xam li nga xam ne moo nekk ci biir ginaar ga, mais leer na ne ginaar gi rafet na loolu, mais poson la. Mais boo toggee faw nga tibbalaate. Loolu la la mu def noonu ak baax ci slaayu xale bi lay defar, ma ngi koy defaral la mu mën a toogee këram, waaw.
Nee nañ baax dina ko nangu.
Ah, sa noon il faut nga koy jox, da ciy baax des fois.
Maman, aussi Adji Sarr, donc moom it ay waxam dañ ko jël bàyyi ko nii mu sedd, parce que am na ñi nga xamante ni nii ci loolu la ñàkkee seen bakkan.